Seydina Muhammad.
Ayca Mor, ñu ngi nekk ki nga xam ne moom mooy Pam Mboup, moom aussi di werekaan bu mag a mag bi nga xam ne kenn dootu ko présenté, muy Cantakun, di koo xamante ne cousin la ci Mouhamed Niang. Moom aussi mu teew si, du ñàkk aussi ñu waxtaan ak moom ci teewaayam fii nga xam ne moom mooy bés bi. Pam Mboup, ziar na.
Maa ngi lay ziare, di santaat Serigne Saliou d'abord, di bég ci teew bi ñu teew fii. Loolu nag war na jaaxal kenn. Mouhamed Niang woote xewle, ñu gis ca Pam Mboup, loolu moom war na jaaxal kenn. Naturellement lañ koy defee te lu jaadu la. Waaw, ndax
Alors suñ borom may ko tout tànk ba noppi, mu jël tout tànk bi joxaat ko ki nga xam ne tur bi, jël ko jox ko ki nga xam ne moom mooy wasilaam, di ki nga xam ne moom mooy buntam ci Serigne Saliou, muy Serigne Cheikh Saliou. Yan yëg-yëg nga am ci loolee nga xam ne sa mag Mouhamed Niang delloo na ko ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Saliou?
Day wane ni ay waxam daa méngoog jëfam rek. Xam nga dañ naan on va essayer de joindre l'acte à la parole. Nit ki looy nuru nurulu, bu yàggee sax nga nuru ko. Te Mouhamed Niang ba mu dooree ba léegi, Mouhamed Niang mu Serigne Saliou la ñu xam. Lu mu yëkkati Serigne Saliou, nu mu mel Serigne Saliou. Kon bu amee tout tànk warut a jaaxal kenn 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 ni du génn ci njabootu Serigne Saliou. Loolu bettuma, loolu du événement daal. Ah, loolu daal dañoo delluwaat mbatt ca ndaa la ñu naanoon. Waaw, loolu noonu rek la demee.
Pam Mboup, tàmbal nga ñu wax dëgg yàlla, dañu génne lu neex ak Sorano yeeg Grand Théâtre yeeg yooyu noonu. Far nga toll ak ñun ci liggéey?
Suñu mag, suñu xarit Mohamed Igon la. Dañ doon xaar mu jàll rek ñu ñëw. Xam nga saa su ne mooy styliser terrain bi, mooy defar terrain bi. Waaw, ba paq-paq yi nga xamante ni war nañoo mën a gàllankoor moom, sëriñ bi àggale na ko foo xamante ni melal na ko noo xamante ni ah lu mu song mën na koo daan ci barkeb Serigne Saliou. Ndax it ku la jiitu ci néeg bi moo lay won nooy toogee ak fooy toogee. Dañ doon xaar mu jàll rek ñu soog a ñëw. Ku ne xam na ni Mohamed toj na réew mi ak Grand Théâtre bi weesu. Donc sëriñ bi defal na ko ci ndam, dañuy jaar ci ay tànkam rek ñëw def li mu def.
Mouhamed Niang a ngi nii, Mami Dioum borom Zador mooy njëkke bi. Mouhamed Niang ne ma sama njëkke, sama xarit, muy sama xarit, ñu yàgg lool, mu yàgg maa jàppale, moo tax ma yëkkati cër bi jox ko. Tey cër bi ngeen am bis, macha Allah, sa digganteeg sa góor, sa xarit Mouhamed.
Dëgg la Mbaye, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Mouhamed, sama digganteeg moom àddina yëpp xam nañ ko. Serigne Saliou moo ñu boole, te li ñu boole tàqale wuñu. Mu yëkkati cër bu ñu toll jox ma ko, du ma def lu dul kontaan ak di ko sant, di ko gërëm, ndax Mouhamed nitu nit ñi la. Ñi mu mën a jox cër kenn mënu leen a lim, waaye bu rombee ñëpp ñëw jox la ko, nga xam ni kon yëg am na foofu ak cofeel ak mbëggeel. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Mais sa diggante ak moom, ndax lu nu wax Mouhamed mu ne Mami Dioum, di wax noo koy taxawoo, noo koy jàppale, li ngeen di seq, macha Allah, loo xam ne sax du feeñ ci kaw.
Li ñuy seq lépp Serigne Saliou la. Serigne Saliou bu boolee ay nit, yaakaar naa ne tàqale leen du yomb. Mouhamed, Serigne Saliou moo ñu boole, te xam naa ne kanam rek la jëm incha Allah, ndax li ñu boole dafa rëy de. Moom dafa fort ci Serigne Saliou, man mii ma fort ci Serigne Saliou, kon loolu kanam rek la jëm incha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Looy wax si chéri?
Xanaa kontaan ci moom, sama jeeg.
Waaw.
Ñaawul de, gis nga ko. Jongama la.
Piir.
Macha Allah, yàlla na ko yàlla fal cat. Dëgëral sëyam.
Waaw.
Yàlla jubale ko jëkkëram, ñu sokkarloo ne asamaan ak suuf. Mu jur fi njaboot gu barkeel na ci barke Serigne Saliou.
Xam naa gën ngaa bég tey bi Seen sëriñ.
Waa, kontaan naa. Ii, damaa kontaan. A gisoo valise bi ma defal Serigne Cheikh?
Waaw.
Serigne Cheikh laa ko defal.
Ndax Serigne Cheikh mu Serigne Saliou la ñu tuddee doom Waaw, dama cee kontaan trop.
Waaw, borom tur wi. Ndeysaan.
Barke Serigne Saliou, te pareegu ma nag.
Indi sa teraanga defal Serigne Cheikh.
Bàyyeegu ma Serigne Cheikh. Maak Serigne Cheikh ba ca
Ci sa walis.
Loolu amatul.
Laa ilaaha illallaah.
Ci barke Serigne Cheikh rek ak Serigne Saliou. Waaw, sant nañ nag bu baax.
Brodé tendance bi mu sol lan la?
Waaw, moo kenn mës a gis lii kii.
Medoune Diouf nag, xam nga moom xam na ma.
Waaw.
Xam na J'adore boutique, lu yàgg lu ne dëgg la. Te xam na ni yu baax yi fa lay génnee. Kon dañoo sàjj rek bi fa gën a oyof.
Fa la lii génne.
Ah waaw.
Gars yi, dem leen J'adore bi.
Bii mooy brodé guipure VIP bi. Tendance bu mujj mujj bi la. Xanaa gisoo couleur bi ma ci def?
Waaw.
Ah Medoune, yow lu yàgg lu ne dëgg la. Yow publicité bu ne tournel nga ma ko. Barke Serigne Saliou.
Dinañ ñëwaat.
Jiga di woo ma nag. Diouf, kontaan naa, borom improd. Yàlla na Yàlla jàppale la. Jëmal sa liggéey kanam. Jubóole la ak sa soxna su baax soosu. Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Kontaan naa Medoune. Sama càmmiñ. Waa Sakho Elimane, sama doomu ndey. Matar si la xari Diop.
Ah.
Moom sama digganteeg moom ñëpp xam nañ ko.
Mouhamed Niang mi ngi nii. Mbokk yi, xam ngeen ne Mouhamed Niang mu Serigne Saliou tey moo xewle. Kii nag mooy yaayam, mooy way juram. Yaay booy, ginnaaw bi la nuyoo, tey gis nga sa doom am tuut tànk, tudde doom ji Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Li fi jub ci siba ba léegi dégg nga ko, macha Allah. Yan kàddu yi témoignage lan mën a am ci yow?
Waaw, Ahmed de maa ko jur, muy doom joo xam ni Yàlla ma ko séddee. Am nay mag, am nay rakk, ñëpp a baax, waaye moom cërub Yàlla la. Ñu jox ko Serigne Saliou, Serigne Saliou yore ko ba mu màgg nag, di def lu baax, di ko wax. Ñu di ko ñaanal rek aw fanam gudd ak mu Yàlla may ko wér. Waaw, ndax rëdloowunu daal, rëdloowunu.
Bis bi tey ban kontaan nga ci am?
Man dama kontaan, xam ni Serigne Touba rek moo jara àndal. Serigne Touba rek a jara àndal, ndax dama jaayante, dama jaayante. Barke borom Touba, sëñ Touba fay ma jaayante. Ku ma gis ni la jaayante la. Waaw, dama jaayante ba ñëw ñibbi Touba. Isit am naa fi 36 at.
Ndeysaan.
Kon nag sant rek.
Waaw.
Sant Serigne Touba. Nga xam ne jaayante am na solo, jaayante réer.
Kon de xanaa sa doom yi lay seetaan te nekk ci sëy mbaa ñu ci dugg te duggaguñ ci, loo leen di conseil, war leen a digal ñu jaayante ñoom it?
Xanaa nag ku ma ci gis ba ñeema dëkkal Jannatu Maxwa.
Waaw.
Maa fa bari ay jeeg yu nekk xarit, samay xarit lañu, ndax dama leen di conseiller. Ni leen ab jeeg day muñ, ab jeeg day muñ. Bu ko jëkkëram joxe mu muñ, bu ko jëkkëram joxut mu muñ, xam ne Yàlla dina ñëw.
Baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di sant suñu borom, di julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu ñaari waajur, Yàlla xaar leen àjjana ak ñan fa fekk ak ñen leen fay fekk. Yàlla na di yees lu suñu cofeel, suñu mbëggeel, suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Mais su ma ñëwee fii, dem fi war a ñëw parce que tout simplement Mohamed suma fils la déjà, donc baayam bee toog ñoo bokk maam, muy suma grand frère papaam. Mu woo ma ni ma: "Père." Man ko man mun ma damay tudd ma suñu di nga teew ma suñu ci suba laay ñëw, waaye depuis ce matin dama nekkoon ci benn programme suñu liggéey rek. Xam nga ñun artiste mooy loolu. Maa ngi soog a pare nii, ma ni lu mu guddi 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 dinaa fi jaar, ndax nit bu la safoo faale la ba woo la wax la xewam, même boo bokkut ak moom sax war nga fa teew, rawat na nag muy sa mbokk. Mbokk deux fois: benn bu njëkk mooy mbokk la ci deret, benn bi ci des mooy mbokk la ci artiste. Ba pare bokk foo xamante ne bii ñun ñëpp dañ fay ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu fa, teral ñu fa, muy suñu waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké radiyallahu taala anhu.
Am na solo bu baax a baax. Papa, maa ngi koy wax sànq, icône nga ci li nga xam ne moom mooy musique sénégalaise. Alors ñu gis ne que bon, musique xaw na jaxasoo tey. Boo amoon tey benn conseil booy joxe à l'endroit de ces jeunes artistes yoo xamante ne ñu ngi ci yoon bi ngir rek ñu defaraat musique bi, li muy
Waaw, mais je pense que xale yi, ils ont compris maintenant, parce que xam nañ ne que musique du compétition. La musique, elle est tellement noble, métier bu noble la boo xamante ne bii ku koy def rek da nga ko war a def ak beaucoup de noblesse. Ba tax na, merci, merci, ba tax na da nga koy def avec beaucoup de respect, Gëm ni ngay def, gëm sa bopp te yaatal, yaatal aussi, être patient. Et je pense qu'ils ont compris. Tout le temps samay wax rek mooy nañ jéem a xam ni ñoom ñëpp ñu bokk ndey ak baay. Ku ci way jox sa morom, ku ci nekk di nga am sa public, di nga am sa public bokk, di nga am ñu la safoo faala la, ba tax na bu ma soon daal dara du yàqu. Te ci loolu lay dox, ci loolu lay wéy, parce que man je pense que vraiment mun naa ci wax, te su ma ci waxee defe naa ni ñoom ñëpp nañ ma déglu, parce que Yàlla dogal na ñoom ñëpp ñoom ñoo ma soppal seen bopp. Voilà.
Alors pour finir, parce que xam naa ne guddi na, lan la ñu mën a xaar ci suñu papa Alioune Mbaye Nder, parce que mélomane yi ak sénégalais namm nañ ko?
Voilà, exactement, ci liggéey boobu laa nekkoon nii sax ba tax ma mën a ma ñëw heure bi. Je pense que incha Allahu taala ci biir koor gi nañ dégg lu bees. Bu ñu génnee koor gi, ci kattanu Yàlla, album bi dina génn. Def naa benn affaire ak suma sœur Aby Ndour déjà, Sénégal yëpp bëgg nañ ko, macha Allah, kontaan naa ci loolu. Mais teew suñu album aussi ñu ngi koy liggéey. Am nañ yaakaar ni incha Allah ci koor gi am na benn morceau bu ñuy def en exclusivité. Beneen bi des mooy dañ ko def ci kattanu Yàlla après koor gi ñu génne album bi incha Allah.
Taalibe yee xewle rek. Waaw. Murid yee xewle, sadiq yee xewle. Waaw, ndongo tarbiya yee xewle. Suñ toogoon ba guddi gi jeex gisuñu ma, dañuy jommi, dañuy waaru. Parce que nag ki xewle mooy Mouhamed Niang moom Serigne Saliou. Soxna Aïda moom Serigne Saliou moo ñëw. Mouhamed tey jëwrin bi, may ndey daaray génération Serigne Saliou. Jàmbaari liggéeykatu Xelkom bi. Kon lii fii rek lañ ma war a gis. Kenn du ne lu tax ñu gis ma fi. Beneen bi ci des muy mbégte. Di tawféex. Di loo xam ne bertuñu, mais mbégte la ci ñun taalibe yi. Muy doom ji kun ko dippee ñu ni Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Kon loolu rek jar na. Mbégte mi yegg na foo xam ne tey.
Ayca Ngañ, ayca Mor, maa ngi taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Ngagne Gueye mu Serigne Saliou. Buñ ñëwee ci bésu Mouhamed Niang fekk ko fi, wax dëgg Yàlla kenn du na li tax, waaye aussi digganteem ak Mouhamed Niang faa mu wax ñu ci, parce que ànd la boo xam te ne ñëpp fekkee nañ ko, ànd bu rafet gi ñu ànd. Duñ def rek lu dul bàyyi ak suñu micro mu wax ñu digganteem ak Mouhamed Niang ak li mu yëg ci bés bi, Ngagne.
Waaw Moussa, xanaa di santaat Serigne Saliou rek, di wax ni dañoo bég ba mën ba xamuñu lan la ñuy wax, ndax suñu ànd Mouhamed Niang mooy li ma wax sànq rek. Ku ñu xam xam na suñu diggante ak Mouhamed Niang. Lu yàggul dara mu jóge ci Grand Théâtre, Yàlla daal di koy may gan gi. Waaye li ciy jàngate mooy li Serigne Saliou waxoon rek, ni la in sakartum la azidannakum, ku sant di nga ndolleeku. Ndollente ne nag mooy lii. Ba tax suñu ànd Mouhamed Niang dañuy waxaat rek, dañuy répété rek, waaye ku ñu xam-xam ñu suñu diggante ak moom. Ba tax na suñu mag la, suñu kilifa la. Lii ñuy def muy way moo ñu ci nambatal, tàggat ñu ci bañ agsi fi ñu agsi. Kon kooku bu xewlee tey nii rek la mën a demee.
Maa ngi koy laajte sànq digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Yemul rek moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké ci ànd ak Mouhamed Niang, waaye da cee ànd ak yéen aussi. Ñu gis aussi jëf gu mag gi mu def, jël xar bu rëy jox ko Mouhamed Niang. Yëg-yëg boobu lu ngeen ci am?
Yëg-yëg boobu liñ ci am mooy yëguñu ci dara lu dul Serigne Saliou, ndax Serigne Cheikh Saliou ku ko xam xam ni mooy Serigne Saliou. Ba tax na bi muy dem, li lay wan ni ànd bi dëgg la, amee Serigne Saliou moo ñu boole, waaye fépp fu muy dem dañuy ànd ak moom. Ba tax na bi muy dem Serigne Cheikh Saliou dañoo jël yóbbaale ñu ci Serigne Cheikh Saliou. Waaw, ba tax na sotti jeeg def ci la rek. Waaw, ba tax na loolu sant nañ bu baax. Serigne Saliou rek lañ ci gis. Wax dëgg Yàlla mësuñoo woo ci loo xamante ni lu ñuy gaañ la. Ba tax na ay yokkute rek lañ ci gis, ndax moom ku ko xam xam ni ba mu toppee Sëñ Cheikh Saliou ba léegi ay yokkute rek la ci gis. Waaw.
Kontaan.
Ñoo gën a kontaan. Di gërëm waa Enquête 221, di la gërëm yow Moussa, di gërëm Mor cameraman.
Loolu dëgg la. Jugal
Bis booba
Yàlla
waaw
waay Xaadim.
Bu teewe Adama yoonam mu
Jug leen, jug leen. Amatul, jug leen.
Yaay loolo.
Yàlla moori woon.
07.